Mooy kii bi kay. Léegi ñoom li ñu wax nii sax, léegi fan la fa Sonko fóotee? Xam nga dafa am benn passage boo xam ne Cheikh Diba mi ngi ko def keroog ci kii, muy lu daw yaram loo xam ne wuute na trop ak li nga xam ne moom lañ la bëgg a wane, moom lañ la bëgg a jox. Cheikh Diba bu ñàkk d'accord ak Ousmane Sonko boobu mi ngi nii, may ma tuuti ñu te.
On a beaucoup parlé du Premier ministre ci presse bi. Peut-être qu'il a un défaut. C'est sa passion pour le redressement du Sénégal. Loolu, très honnêtement, je le lui reconnais. Et d'ailleurs, je l'admire pour ça. Parce que bu ñuy wax ci yooyu sax, même soo d'accord ak moom, tu vois combien la personne est, combien sur ces questions-là il ne transige pas, combien il est acharné quand il parle de ces questions-là. Mais loolu, c'est une chance pour man, c'est une chance et nous devons la saisir. Bari na ñu fi amoon ay initiative, volonté politique moo koy faussé benn moment. Soo amee koo xamante ni sur la volonté politique daf lay enjamber, boo ko andilee dara sax mu wax la ci lu ëpp loo xam ne yow après da ngay booy dem da ngay kontaan ne alhamdulilah. Loolu c'est remarquable. Donc vraiment nañu travailler à faire en sorte que cette opportunité-là, qu'on la transforme pour le Sénégal, qu'on la mette au profit des générations futures, parce que dëkk bi nii ñun ñoo fi dëkk te mënuñ fee génn, ñun mënuñ fee génn. Xëy na sax ñun léegi peut-être ñu jeexal, mais nos enfants là, il faut qu'on pense à eux, hein, parce que ñoom amuñ fenn fu ñu jëm et c'est une responsabilité. Gis nga, xam naa Omar Bamba Diop boobu, mais nga xam ne sàmm ñu ñëpp ay sàmm lañu, te sàmm bu nekk dinañ la laaj li nga doon sàmm, te sàmm bi ci jiitu ci suñ njaboot la. Waaye ñun ñi ñëpp nii suñ dajalee suñ njaboot yi du njaboot Sénégal. Moo tax sur ces questions là, il faut des fois ñu dépasser yenn considération yi nga xam ne pour tout ce qui concerne. Am na député boo xam ne maa ngi koy remercier bu baax, il se reconnaîtra. Am na fi mu bëggoon a wax, ma ne ko saay dimbale ma loolu bu mu fi jib. Automatiquement ma ko expliquer mu bàyyi, parce que dama ko xamal ne ko ce n'est pas que on n'a pas des arguments pour le débattre. Bu ñu ko génneewoon fii, dinañ ci débattre ba tëdd suuf yi te kenn du ci am ndam suñu kaw, parce que lu wér la, dëgg du changé. Mais débattre ci fii ci place publique bi ak fi ñu toll ak équilibre yi ñuy gérer, xëy na du gën, xëy na mën na dooleel koo xamante ne ni mu ngi ut fu mu jafandu ci loolu pour am nu mu la yàqal.
Xam nga li ci am solo mooy waa ji nga bëgg ko, soo seul défaut lim la wax mooy bëgg gi mu bëgg Sénégal, ni mu jubee, ni mu amee volonté politique. Gars yi dañuy wax, xam nga président Diomaye da ngay wax mu ne la maa waatoon, waa daa waatoon rek, maanaam fexe nag ba respecté li mu waat. Waaye Ousmane Sonko moo convaincre woon nit ñi de, bu ngeen ñu joxee réew mi, réewum Sénégal gii, réew mu mën a defaru la, réew mi nii ak nii lañ koy def, loolu ak yooyu. Far Yàlla dogal keneen la ñu jox, maanaam tey yorut commande yi, mais li ciy responsabilité la cay dëgg lay def. Léegi nag bu la nit bañee, waaw damaa bañ Ousmane Sonko ndax dafa dëggu. Ñoom lii ñu wax bindal Ousmane Sonko nii mooy Ousmane Sonko dafa ñëw ne nañu wax dëgg gi, ministre bi ne ko bu ñu wax dëgg gi, Ousmane ne ko dëgg gi la ñuy wax, mu ne damay démissionner, président ne ko déet bul démissionner. Waaye léegi lii buñ ci waxee, maanaam moom man de ndam la, wax dëgg Yàlla, man ki ma voteel, man ki ma doon campagnal, man kooku lañ ma présenté ba tey ne ma nga ca. Xam nga dañu ne nit bu lay wut jéem-jéem jotul lay xool fa nga gën a jege. Maanaam tey boo xoolee Cheikh Diba, Cheikh Diba bu ñu lay waxal digganteem ak Ousmane Sonko, buñ ci waxee yi ay ree lay jàpp. Donte na nag wax dëgg Yàlla jàpp naa ne diggante Ousmane Sonko ak Diomaye gën a jege fuuf, te gis nga tey li ñuy wax, moom taxawal na la boppam ne la problème am lu nekk mën a am. Waaye bi mu amee ba pare, ndax Ousmane Sonko ñaaw na ci, ñaawu ci de. C'est pas pour rien ñu boole ko ci les 20 maîtres du monde. 20 maîtres du monde yi mu am ay catégorie.
Dafa am ñu ñuy wax les hors la loi, mooy fu ñoom Donald Trump nekk ak nangam ak nangam, ak li ñuy wax les sites global. Les sites global, fa la Ousmane Sonko nekk, fa la waa ji président Lula da Silva, Xi Jinping, Poutine fa la nekk. Catégorie boobu ñu ko teg, ñooñu ñan lañ? Ay nit yoo xam ne seen dëkk jàpp nañ ne dañoo dëggu. Ay nit lañ yoo xam ne seen dëkk jàpp nañ ne ñoom ay patriote lañ, dañoo bëgg seen réew. Seeni ay nit lañ ñoo xam ne seeni réew jàpp nañ ne dañoo xarañ. Surtout biñ ci beral Ousmane Sonko nag, dolliwaat ko ci luñ ci wax, muy nit koo xam ne fexe na ba nekk fi mu nekk te boddantewul ci biiri xeet, maanaam du waaso, boddantewu ci, waaye defu ko sax ci wàllu diine wala ci lii wala ca laa wala ca laa, te fexe na ba réunir ñëpp autour de l'essentiel. Confiance bii ñu am ci ñun nag, même ay noonam sax li ñuy ñëw di ko jéem a yàqale, loolu sax daf ñuy wan ki mu doon. Ki mu doon mooy ki dëggu, mooy ki baax. Moo tax buy négocier ak nit, moo xam muy les étudiants wala les syndicats wala nangam, négociation ba day gaaw a antu, parce que dañuy xam ne ki ñi nekk di waxal, lu mu leen wax moo nekk ci moom. Bamba, ñun ceddo yi, ñun gëmuñu dëgg guy yàq, ñun gëmuñu fen wuy defar, parce que on est des ceddo.
Voilà, en tout cas mu ngi noonu, article la boo xam ne moom Jeune Afrique également moo ko bind, xamle ko démb kene rek nga xam ne moo di Cheikh Diba moom déposé woon na démission am. Li ko waraloon nag mooy génn bi nga xam ne Ousmane Sonko génn na ko di wax ci wàllum dette publique yi, mu jàpp ni lu ñu waroon gérer la de façon très discrète selon li nga xam ne moo di
Yenn saa yi, non, dafa Dama koy dimbale, dama koy dimbale.
Bàyyil Mariama, Mariama sa xarit la. Bàyyi ko, ki sa xarit la.
Non, dama yow daan may bàyyi, yow it, man tamit sa xarit laa.
Su ma neexee nga koy tontu di su ma neexee
Waaw, maa ngi la ko ñaan. Xam nga, parfois dañ naan les paroles s'envolent, l'écriture reste. Man su may am li may étayer, comme nit ñi dañoo kannasu, ay fenkat di leen manipuler, di leen indil loo xam ne lu dul dëgg. Man saa wolof bu ma waree ne jëli sabar tëgg ko pour ngeen yeewu. Abdoulaye dane woon am na ci nit ñi, Mariam, bul yaakaar yow ni nga intelligente noonu la nit ñëpp mel, nga xam ne mën nañ laa junj nga xam. Am na ñoo xam ne da nga naan dugal ko ci ñu doo nga xam ne dugg na. Abdoulaye dane woon am na ñoo xam ne boo seenoon garab fële ne leen picc nga ne le, am na ñoo xam ne bu ñu xoolee dañuy gis picc mi. Am na ñoo xam ne danañ ñëw ba ci garab gi, dand garab gi 10 mètres, doo ko xam ne garab gaa ngi nii. Am na koo xam ne nag da ngay jël xeer wi sànni ci garab gi, mu naaw, muy doog a xam. Mariama, ni nga jàppee ne sax noonu laa ñàkk xaw a intelligente, raw naa loolu. Mariama, da nga gis fii koo xam ne ja toogul ci bangu français fii, ma di la ko wax, arab laa jàng ak wolof. Te non, xaar, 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 non, dañuy waxtaan à travers bay ma lii bëri nañu koy wax à travers ñoom. Man damay wax ak sénégalais bi nga xam ne sénégalais dal bi gën a nekk ci suuf, nekk fële di suñu yaay yi. Man dama am sama tante yoo xam ne dañ koy wax Xuja Saaxo, daf ne ma fii ñuy wax naan bu toogee nee nañ màggal du am, nee nañ nangam du am, te nee nañ sax mu ne lay day wut xaalisu boppam defe ko Casamance wala nangam nangam.